Bismillahi rahmaani rahim. Ñu dem ci xadiisu 37, xadis saabiu thalathun. An ibni abbasin radiallahu anhuma an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi ma yarwihi an rabbihi tabaraka wa taala qaal: inna Allaha kataba alxasanaati wassayiaati thumma bayyana, faman hamma bi xasanatin falam yacmalha katabaha allahu indahu xasanatun kaamila, wa in hamma biha fa amilaha katabaha allahu indahu ashra xasanaat ila 700 dicfin ila adcaafin kathira, wa in hamma bi sayyi'atin falam yacmalha katabaha allahu indahu xasana kaamila, wa in hamma biha fa amilaha katabaha allahu sayyi'atan waaxida. Rawaahu albuxaari wa Muslim. Xadis boo xamante ni dañ ciy xamee rek Yàlla nu ñaari melokaan yu am solo ci Yàlla, wàll goo xam ne dafa maandu lool léegi ci côté boo xam ne da cee maandu lool, ak côté boo xamante ni it ngëneelam ak kattanam ak mbaaxam da ciy feeñ lool. Ci ñu ngi séddalikoo nag ci def lu baax ak ci def lu bon, ku ci nekk ni muy jëflante ak yow. Xadis bii di xadis bu am solo boo xam ne xadis qudsi la. Defe naa waxoon nañ leen ahadisul qudsi yi mooy xadis yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko soloo ci boromam. Waxoon nañ ko ci ginnaaw mooy leen dëgg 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 xadisul qudsi. Xadis bi nag ci la bokk. Li ci nekk nag bari na mbégte, xeewal gu bari gu ñuy junj goo xam ne danañ ko am, ak mébét mu yaatu ci ngëneelul Yàlla ak yërmandeem. Loolu baax na ci jullit loolu ngir mu xam ko nag. Ibnu Abbas soloo na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis yi nga xam ne yonent bi da ko soloo ci boromam, nga xam ne mooy bii ñuy waaj a wax. Nee na Yàlla de katabal xasanaati wa sayyiaat thumma bayyin. Yàlla de yu baax yi ak yu safaan bi yëpp, Yàlla subhaanahu wa taala ginnaaw bi nga xam ne bind na ko ba noppi, lépp lu am rek Yàlla moo ko bind. Bind na ko nag mooy digal na malaaka yi nga xam ne ñooy xafasa yi ñu bindal ko loolu comme ni ko Yàlla bëggee nag. Bi mu noppee daan ne, waaye nag Yàlla leeral li daan ne wax nag ne bi mu ko bindee ba noppi nii la demee: fa man hamma bi xasanatin fa lam yaamalha katabaha allahu indahu xasanatan kaamila. Ci mbaaxug Yàlla, ci laabiram, ci yërmandeem, tax na ba ku yittewoo def lu baax, doonte sax defoo ko waaye amoon nga yéene def ko rek, Yàlla dana la ko fay. Ndax Yàlla nag xam ngeen ne ci yéene ci lay fay. Kon nit ki loo xam ne yittewoo na ko, yéene koo def ci lu baax, loolu bari na njariñ lool, Yàlla dana la ko fay. Boo ko defut sax ci yéene ji rek dana la ko fay. Loolu rek dañ ci dégg ne kon boo ko defoon kon waxi nopp. Loolu xam ngeen ne Yàlla innamal a'maalu binniyaat, Yàlla yéene lay fay. Kon boo yéenee def lu baax donte defoo ko sax, Yàlla dana la ko bindal yiw mat sëkk. Wa in hamma biha nag fa amilaha, bu fekkee da nga ko yéenee def ba noppi def ko nag, ah loolu nag ci lay dàqeti. Katabaha allahu indahu ashra xasanatin ila sab'i miati diafin ila daafin kasira. Yàlla da koy faya faya fay ba mu doyal rek. Xam nga am na loo xam ne Yàllaa ko digle ci lu Yàlla lu mu digle baax dina ko def. Yàlla nee na man jaa bil xasanati falahu ashru amsaaliha, ko def lu baax dinaa la ko fay 10 yoon. Loolu lay leeral fii ne ku ko yéene ba noppi def ko nag, Yàlla dana la ko yokkal 10 yoon. Waaye nag du yem ci loolu, dana ko yokk di ko ful ba ci 700 ful, gën ko yokk. Mooy Yàlla daal dana ko ful ba fu ko neex rek. Kon Yàlla comme ku ci nekk rek ni mu lay mayee rek, ku def lu baax daal alaa kulli dana la fay 10 yoon. Waaye nag bul jàpp ne rek ne ci 10 yooyu ci lay yem, mën na ko yokk di ko gën a ful, di ko gën a ful ba nam ko neexee rek. Day mel ne kon la fay gi gën a bare rek, ni sa yitteeg sa yéene gën a magee rek, ci la fay gi Yàlla gën a mate. Kon jàppal na mën na la ko fay ba mu àgg ci million yoon wala ci milliard yoon, nu mu ko bëggee rek. Man jaa bil xasanati falahu ashru amthaliha. Kon Yàlla dala koy fugal. Xam nga Yàlla waxaat na ci ne wallahu yudaaf liman yasha, kum neex rek Yàlla dana la ko fulal nu mu ko neex rek. Masalu lazina yunfiquna amwaalahum fi sabilillah kamasali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaaf liman yasha wallahu waasi'un alim. Loolu da nga ci déggee ne Yàlla nag kon lu ko neex mën na la ko fay, lu mu ko neexee dana la ko yokkal, di la ko yokkal, di la ko yokkal. Fukk yu ne mën na ñëw di ci teg fukk fukk fukk. Waaye jàppal ne rek lam la gën a yokkal rek mooy ni nga gën a rafetal islam, gën a amee ixlaas, gën a baax noo ko defee ak yu mel noonu rek, loolu ci la yokk gën a am. Waaye kon lu baax moom bu la ko Yàlla fay kenn xamut fu mu yem. Fukk yi la ci tudd nii rek, waaye da koy yokk ba gën a bari loolu. Safaan bi nag wal iyaasu billah, wa in hamma bi sayyi'atin falam ya'malha, ku yéenee def lu bon nag wal iyaasu billah, loolu nga kenn waru ko yéene def, waaye Yàlla dogal yéene nga ko ci defoo ko, katabaha allahu indahu xasanatan kaamila, yéene gi nga ko yéene ba noppi defoo ko rek, loolu rek baax na, tax na Yàlla dana la ci bindal Tiyaaba comme ku yéene def bàkkaar, wal iyaazu billah, yéene mooy Yàlla, façon mooy yi ñu mooy Yàlla yëpp bari na, nga yéene ci def dara, ginnaaw bi nga xalaataan ne lii kat Yàlla comme da koy bañ, baaxut, dinaa ko bàyyi. Kooku Yàlla ala kulli xaal du ko bindal bàkkaar mukk, ndax defut la, defut loola. Loolu xam nga ne maandu foofu la mën a yem. Te bu neexoon Yàlla, boo ko yéenee rek mu fay la ko, mu fay la ko, waaye nag du la bindal ba ci bàkkaar. Dégg nga, ndax lu Yàlla wax ci Alxuraan: man jaa bil xasana wa man jaa bis sayyi'ati falaa yujzaa illaa mislaha. Li nga def rek, loo defagut kenn du la ko fay. Kon lu bon nañ koy moytandiku bu baax a baax, surtout nag ci jamono yu tedd yi. Waxoon nañ ci ginnaaw ne lu bon baaxut fenn, waaye nag ci jamono yu tedd yi ci la gën a bonati. Lu baax it baax na fépp, waaye ci jamono yu baax yi ak waxtu béréb yu baax yi ci la gën a baaxee. Waxoon nañ ko defe naa ay yoon. Moo tax mu ne kon ku yéene lu bon ca defu ko, Yàlla dana ko fay tiyaaba ngir ñàkk gi gim ko ñàkk def, ngir xam ne Yàlla day bañ lii. Waaye nag wa in hamma biha fa amilaha, ku yéene def lu bon, wal iyaazu billah, fa amilaha, def ko, katabaha Allahu sayyi'a waxida, Yàlla dana la ko bindal, waaye nag dana la ko fay. Waaye cay Yàlla ci mbaaxam ak maandoom du la ko fulal mukk, waaye benn lu bon dong la la koy fayal. Lii nag kon waras na cee xamee bu baax a baax baaxu Yàlla, ñeewantam, yërmandeem ak baax gum baax ci jaamam yi lool lool. Xam ngeen ne ku def lu baax, gis nga dalay fay rek ba kenn du xam fu mu yem. Gis nga Yàlla, ku def safaan nag, gis nga li la Yàlla boo ko bàyyee, boo ko yéenee defoo ko, Yàlla fay la. Boo ko defee Yàlla lenn dong la, benn yoon dong la la koy fay. Nga xam ne bu ko neexoon kon mu yokk ko, bu ko neexoon mu fay la ko ni mu ko bëggee. Kon nañ xam mbaaxu Yàlla, nañ xam yërmandeem, nañ xam ngëneelam ci jaam yi, nañ xam ne mu leen bëggale lu baax. Kon daal Yàlla ñu liñ baax wax rek, inna Allaha laa yazlimu naas, Yàlla du tooñ kenn, Yàlla lu baax dong la bëggal nit ñi. Ca it loolu nag ci lay doxee ak ñoom, feeñ na ci ko def lu baax ak ko def lu bon. Nañ góorgóorlu def lu baax. Kon nañ góorgóorlu ci yokk lu baax li ñu doon def, ca moytandiku it safaan bi, di tuub yu safaan yi nga xam ne daan nañ ko def, yi ak seegutut ñu fexe bañ ko def. Waxoon nañ leen ne lu baax fu ne la baaxee, waaye béréb bu baax ak jamono ju baax daañu ko ci yokk. Kon nag nañ gaaw profité ci jamono ju tedd ji nga xam ne daañu ci ful lu baax, yokk yu baax yi, ndimbal yi, sarax yi, def yu baax yi yépp ñu koy yokk, tudd Yàlla yi, jàng Alxuraan, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di jàng xasaayit, di sarxe, di dimbalee, def lu baax, lu ñu ma jokk bokk, lépp lu baax rek ñu koy faral di def. Waxoon nañ leen ci ginnaaw ne in azuma zamaanu wal makaanu azumati taat wal isyaanu. Kon lu baax luñ ci def noonu lañ koy fule, waaye nag nañ moytandiku di ci def lu bon, def ci lu bon moom, wal iyaasu billahi taala, li muy waral bari na. Ndax fu ñu war a def lu baax nga def lu bon moom, wal iyaasu billahi taala, loolu ku ne xam ne ko def lu dal yaa ko teg sa bopp. Def ci lu bon nag bari na, di wax lu bon wala nga di ko def wala nga di ko jëf, yépp nañ ko moytandiku ci jamono ju mën a doon, waaye nag ci jamono ju tedd ji ci la rawe. Wa billahi taala tawfiq.